Makaarimul axlaaqi.
Xidmatul Karim TV.
Lawan sama Faal, Cheikh Ibra Faal Faal lawan ca maam ja yaa ko jël Seex Musa yaa di caatu caat mi mi ni la woon faw hamdin wa sukoor sa xidmatin lil Mustafa Abdu Sakoor.
Bismillahi rahmaani rahimi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaahi wal mursalin, sayiduna wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayru xadimihi ila yawmi din. Barke Borom Tuubaa. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu si nanu ci seen télé bi ngeen miin, seen télé leader 3K TV, maanaam kuréel Xidmatul Karim TV. Doxantu ba Touba Italie, Toscana, dëkk bu naan Santa Croce sull'Arno. Ndaw yi nga xam ne Serigne Moustapha Fall Ibnu Serigne Abdou Chakour Fall dajale na leen ci bisub korite. Li ñu baaxoo woon xam mooy bu korite jotee ba ca ngoon ga, ndaw ñi dañ daan wër di taxawal rek, ñii di nekk ci naka sudul noonu. Waaye ci matam moom Serigne Moustapha Fall Ibnu Serigne Abdou Chakour dajale na ndaw ñi ni leen nan ko tudde ngontum zikrullah, dundale nan guddi ga ak ngontuma ci xasiday Serigne Touba yi ak turu Yàlla wu yëkkati ko, waaye itam ak waxtaane jëmmi Cheikh yi Ibrahima Fall Aboori Jaal ba. Kon nag mbokk yi, ñu dégtal leen jotaay ba na mu demee woon, te bu kenn fàttee ñaanal jëmm ju màgg jooji sell lool tey sunu kilifa Serigne Moustapha Fall mu Serigne Abdou Chakour Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bisimilah mbokk yi, ba ci kanam. Bismillah, barke Borom Touba. Jërë ngeen jëf ci wóolu gi ngeen wóolu 3K TV di Xidmatul Karim TV. Tey fii ci Touba Italie ñu ñëw fi nga xam ne Serigne Moustapha woote na fi am ngontum Zikrullah Samfal. Kenn ci coordinateur yi ñu taxaw moom laaj ko li nga xam ne moom la Serigne Moustapha yëg ba nga xam ne woote na ko, ana loola moom it ban yëg-yëg la ca am. Serigne Moustapha, bismillah.
Bismillah, asalaamaaleykum. Baye Abo, maa ngi siyaar baax, di la magal baax, dañoo sa wàccuwaay, di ñaan suñu kàddu yi fekk si jàmm mbooleem ñi nga xam ñu ngi teewlu. Yaa def leen jàmm baax te di baax baax ci julli gi. Ñaan sama borom jégal tamit yërmande ak mucc ak Cheikh Modou Moussa Fall. Waaw, Cheikh Moussa moom yitte yëpp day yitte ji kawe diggante ak boromam. Tur rek lay dund nag, muy tur Yàlla bi di kalimatu laa ilaaha illallah ak makaarimal axlaaq. Waaw, lépp day yar ak teggin ci te ci lay dox, ci lay nàmpatal ak njabootam. Waaw, moom daa toog daa ba yàgg rek yëg tur bi rek. Ne bëgg naa daal gaa yi daje ñu tudd tur Yàlla, bàkkaar ko, kañ ko. Ma ñeme ko ak njaboot gi, ñëw ñaan Yàlla suñu borom defal nu yërmande ak njëgal te ñëpp xaj ci biir yi woowu noonu. Waaw, moom ay yëg-yëgam la, maanaam da yëg tur dëgg di ko dund, di soññaa gaa yi yëpp ci yar ak teggin, ndax dane ma Moustapha, mu ne ko Fall, mu ne ma dafa am bis moom Cheikh Modou Moustapha Fall daa toogoon ak xere yi, ndaw ñi ak mag ñi. Daa ne yéen ndaw ñi mën maa xam seen ñàkk yar ak seen ñàkk teggin, ndax su ñu ñëwee si sama kanam da ngeen damm seen tànk, damm seen loos, war ma yar teggin mat sëkk. Waaye mag ñi ngi daje si bit nag ñoo xam, ñoo mën a xam yéen yéen ñan. Kon saa su ne ngeen mel ci bitti ci kanam sëñ bi, dañ ko mel ci bitti ak seen diggante ak seen waajur yi. Daa nag di leen dox ci wàllu leen ihsaanan, ci rafetal, ndax ci loolu rek laa leen yar. Na leen ngeen mel lu noonu rek, xam nañ loolu kon bokkut ak ñu leen sant. Waaw, kon nag loolu mooy yitte moom. Wees ay itam weesoo foofu sax, waaye ci tolluwaay gi ñu waxee rek ak suñu ñun suñu tolluwaay ñun rek moo ni mel, waaye ay itam wees na foofu. Ak suñu Cheikh Fall.
Waaw, ndeysaan, ci yëg-yëg ñu gis tamit ni bisu korite nga xam ne ndaw ñi bu masaana julli ba ngoon gi daanaka day taxawal rek. Sëñ Moustapha woote ñu daje fii fas yéene tudd Yàlla ba mu guddi lool. Loolee waaw, foog ñu nga wax ñu tuuti ci yëg-yëg yi ci am, yow noo ko daan dundee ak dunde gu tey gii nii.
Waaw, sëñ Moussa moom danoo fekk ci ñu toppoon suñu nos bakkan rek, mu ñëw ba jéem a noot suñu nos bakkan yi, war naa ko jëm ko ci Yàlla. Ba.
Baye Fall boo gis fii muy dund Yàlla rek, dañ ko koy sante bi, ndax moom daf ñoo dimbali. Ñëw fii pour ñu dimbali ko, dafa ñëw pour dimbali ñu ñun. Ñëw it pour dimbali ko. Waaye daa ñëw pour dimbali ñu. Ndax bis tey jii gars yi daan organiser ñaari ay mel ay soirée yi ni mel sax daan ci dem. Waaye tey jii dana keroog damaa envoyé message ne ma damaa bëgg ñu wut jëlaay bi mel noonu, ngir duñu war ba agsi fii nii di ko jaar ci leneen. Waaye nañ ut bis boo xam dañ ci sant sama borom. Waaw, ak sant daal la mooy xam daa wéetu xam du sakkoor gi rek. Waaw, bis tey ji daal daa wuyu ab turam. Ndax moom ak jaamu cant la. Waaw, cant rek lay dox. Te seytaane fi mu doon nii daa day xool, maanaam ab noon bi xel buy xuloo kenn, day xool la ko gën a naqare mu wax ko ko. Te seytaane keroog ba mu wax ne kàddu yow suñu borom, waxu ko naa fexe sa jaam ba dootuñ julli, dootuñ woor, déedéet, waxu ko loolu de. Waaye dinaa fexe ñi ñëpp sa jaam ba dootuñ na santati. Yàlla bëgg ab jaam bu koy sant. Moo tax bis bi gën a déranger seytaane ci kaw àdduna mi màggal Tuubaa. Ndax seytaane si woote ak sant boroomam. Cheikh Moussa na ci loolu lay dox, moom ci ak cant boroomam ci lay dox. Jaar ko ci tur Yàlla bi nii ak ci wàllum addiya ak di mel. Nee man nit ku ne am nga suwaa, man sama suwaa dëgg mooy liggéeyal borom Tuubaa. Waaw, moom ci moom la nekk. Moo tax tey ji ba kii jeexee mu ne daal bisu tey ji daal nañ ko gunge ci tudd Yàlla. Waaw, yëg-yëg googu laa ci am. Ndax kalimatu laa ilaaha illallaah, ku ñëw ëttu Maam Cheikh Fall bi, moom la la Maam Cheikh Fall toqante sa xol, nga di ko yëg, di ko dund. Ba mu fa sa xol doon ak leer, nga yëg Yàlla di ko dund, doo xam nu muy demee. Waaye yaa ngi yëg daal, da nga yëg bànneex bi doo xam daal, doo xam nu muy demee. Waaye lépp di boroomam rek. Waaw, lépp day Yàlla. Te lépp day Maam Cheikh Fall ak sëñ Cheikh Fall.
Ak sa lépp day Maam Cheikh Ibra Fall. Ndax al ulumu naafiatu kullaha, nee na fii laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jërëjëf, santaat nañ Yàlla ci taxaw gi nga xam ne taxaw nañ ko di ko joxalante ci lii nga xam ne Sëñ Moussa ci la ñu woo. Jërë ngeen jëf, bëgg nañ ba beneen incha Allah. Kon nag mbokk yi, loolu lañ indi woon ci bisu Korite gi nga xam ne Sëñ Moustapha woote woon na fi ngontum Sam Fall. Ni nga xamee ne léeg-léeg noonu la ñuy jekke-jekke daal di woote ngontum xasida. Moom Sëñ Moustapha bi mu ñëwee ba léegi di sax ci di sant Yàlla ci anam bu ne, di ko defee nu ne, waaye bàyyul kenn. Saa su ne mi ngi ciy woo ñëpp ngir di ànd ak mbooloo mi, ànd ak ndaw ñi, ànd ak mag ñi di sant Yàlla. Jërë ngeen jëf, kon ba ci kanam incha Allah ñu desiwaat ak moom ak seen ak naka la dundee ak mbooloo mi incha Allah, ñu gunge leen ba jotaay bi jàll. Jërë ngeen jëf.
Baax sol nu leer Faal, Faal njaga leeri leer Faal yu gëndoo may nu baax.
لو سناء وريدوان بلا ثقة. مسقاد لي من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى أكبر مكرمة من الجعلنا وفي هجم من سارا. لله كل لدى أكبر مكرمة. من الجعلنا وفي حجم من سارا. لله كل لدى أبار مكرمة من الجعلنا وفي حجم من زارا.
La woon sama Faal, Cheikh Ibra Faal, Faal. La woon ca maam ja yaa ko jël, Seex Musa, yaa di caatu caat mi. Mi ni la woon faw hamdin wa sukoor sa xidmatin lil Mustafa Abdu Sakoor. Way naa la daaw Faal, way la daaw jéeg. Ren ji ma ñëw di la wayal Seex Mustafa, yal naa la ko way ay ati at Faal. Way naa la daaw Faal, way la daaw jéeg Faal.
Ren ji ma ñëw di la wayal Seex Musa Abdou Sakoor. Seex Mor Talla Fall gërëm na la. Seex Fallu Fall Abdou Sakoor gërëm na la. Seex Abdou Sakoor Fall gërëm na la Fall. Sa maam Cheikh Ibra Fall gërëm na la. Fall njaga yaram Fall, Fall njaga yaram Fall. Def leen ni nu màggal caatu caat mi Seex Mustafa yaay caatu caat mi. Amdi Fall Seex Mustafa Fall. Fall njaga mbégum Baay Fall yawa. Amdi Fall Seex Mustafa Fall. Fall njaga mbégum Baay Fall yawa. La ilaha Fall illallah Fall. Cheikh Ibra Fall jàmm ñi yaa leen diginde. May nu baax sol nu leer Fall. Fall njaga leeri leer Fall yu gëndoo. May nu baax sol nu leer Fall. Fall njaga leeri leer Fall yu gëndoo. Amdi Fall Seex Mustafa Fall. Fall njaga mbégum Baay Fall liyawa. Amdi Fall Seex Mustafa Fall. Fall njaga mbégum Baay Fall liyawa. La ilaha Fall illallah Fall. Sëñ Bamba baax Seex Rafaal a gore. La ilaha illallah. May nu baax Fall sol nu leer Fall. Fall njaga leeri leer Fall yu gëndoo. Seex Mustafa Abdou Shakoor Fall de koore mu texe. Seex Mustafa Abdou Sakoor Fall njaga koore mu texe. Seex Mustafa Abdou Sakoor Fall njaga koore mu texe. Réema réema Fall njaga réema Fall de koore mu texe. Réema réema Fall njaga réema Fall, Fall de koore mu texe. Reenu reenu Fall njaga reeno Fall, Fall de koore mu texe. Seex Mustafa Abdou Sakoor Fall njaga koore.
Liñ fi war a wax moom lépp dana ko wax. Kon sëñ bi dañu lay sant rek, nuyu la, siyaar la, ndokkeel la ci liggéey bi ngeen jógee itam muy koor gi. Ndax kat weeru koor ku xam ak diggam ak Cheikh Ibra Fall ak yéen li ngeen ciy daj ak li ngeen ciy dépassé, bu ngeen toogee fii war nañ leen a sant te ñaanal leen nag ngeen yàgg. Yow ci sa bopp nag man dafay demee daanaka léeg-léeg dama naan si Moustapha dama mën a wax ci moom. Waaw lool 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 te du tey. Waaw du tey. Waaye nag li may xamal gone yi daal mooy leen ci gàttal, sëñ Moustapha mii daal ku ko jàpp te jàppantuwoo ko, li nga bëgg ci sëñ Cheikh Ibra mën nga ko am.
Alhamdulilah.
Li may wax nag man toogu bàyyiwuma ba mu toog ma di ko wax, ndax li nga xam ne mooy jëriñ ci yoonu murid wii, Cheikh Moustapha mii da cee nekk. Ba mu noppee gis si Abdou Sakor Fall la ne dan na ay magam, te bu yemoon ci jan magam sax mu doy, waaye dafa darale magam yépp. Lépp lu ko waay jox dana ko jox magam yooyu ñu def ko ci liggéey Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra.
Te loolu man ba ma ko xamee yàgg na. Kon nag li nga xam ne mooy maye dara ci yoonu murit moom, loolu moom dara la noonu. Man de xam nga Fall, ma lay ñaan la nga nekk ba doylal sa bopp. Waaw, waaw, waaw. Xam nga yoon wi ci boppam. Waaw, yoon wi ci boppam moo soxla jàmbaar. Te itam nii ngay def nii day loo xam ne liggéey bu am solo la. Liggéey bi gàttandu gone yi daa bokk ci liggéeyu yoon wi. Waaw, gàttandu gone yi dafa bokk ci liggéey yoonu murit. Liggéey bi du toog Tuubaa rek di joxe addi wala nanga mën a am, ndax am na ñu xas ñëw ci réew mi ba pare, te buñ leen gàttandu si wut mën nañ fee kii. Gannaaw nag yaa ngi gàttandu si gone yi, fas naa yow moom da ngay dem te fas nga yéene yóbbaale gone yi. Loolu it boo ci yemoon rek mu rëy. Ah kay.
Kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo jiite yoon wi, tàmbale ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ñaan Yàlla mu yàgg ci loolu te wér, waaye ñaanal ko bu baax a baax itam Serigne Amdi Fall Modou Mbène mi nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar bu baax a baax Cheikh Moussa Fall mii nga xam ne moom lañ fekk si fii tey. Jotaay bii ci sama diggante ak moom du guléet, ndax yàgg na ba may am 10 at ak lu topp di tàmbalee gëstu ci Cheikh Ibra la ma daa waxtaan la. Booba tuut tànk laa comme ñii, mu daan yóbbu Louga ak Jaksaaw ak Tëngéej ak fépp.
Ndeysaan.
Ba ci dugg gi ma njëkk dugg Europe. Mbuur la ma woolu, ma def fa waxtaan ci fajar gi, mu ñëw fi, ñu teg ci 5 fan ma fekk ko fi. Te ba may waxtaan xawma woon dinaa fi ñëw sax. Kon yàgg nañ te sama kilifa la, sama wayjur la, sama sëriñ la. Ba pare ma defee lépp ci kanamam, ndax kër Sëñ Abdou Sakkoor ak kër Baye Cheikh Ndaw ñaari mbedd rek dox ci diggante. Kon yàgg na lool, moo nu yar, moo nu tàggat ci lii. Xam na bu baax itam niñ sonne woon ci gëstu ak di wër lu ñu nettali ci Cheikh Ibra Fall. Nga xam loo masaan a gëstu ñëw nettali ko sax, danaa ma lépp a ngi ci kanam ñëw. Waaye bul dakkal, yow del doxal. Su ma daa jógee ci Baye Mbaye xarit di ñëw fi moom.
Ndeysaan.
Dem ci góor gi Baye Sada Samba ak Baye Cheikh Mbaye Yaram, ñoom ñëpp. Boo fa masaan jógee ñëw fi moom, mu ne ma lépp a ngi ci kanam di ñëw. Kon Cheikh Moussa, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Li sunu Baye Assane Diagne mi wax léegi, moom murit la. Waaw, murit la te saadix la. Waaw, mel na ni dëkk bi mënu ko war a ñàkk. Waaw, ndax bëri na lu fiy feeñ ci liggéeyu sëriñ bi loo xam ne moo ci teg loxo. Loolu moo waral àddina bépp di gis. Noo ngi lay ziar bu baax te di lay jaajëfal bu baax a baax. Di santaat bu baax nag suñu kilifa yii. Maa ngi lay ziar baax sax. Xam naa la bu wér, yàgg na. Waaw, du fii ca Daaru Minam. Kon sant nañ bu baax, di sant soxna yi itam ci pëstéef bi ñu am ngir teewee kuréel gi doon zikkar léegi. Te bis bii moom démb bi ñëwee ko sëñ Assane lañ ma ko wax. Dama dañoo amoon yéene ma teew fi. Fekk Cheikh Moussa mi yàgg yéene lii. Loolu ay at la, boobu ñëwaguma fi. May faral di wax ne képp kuy yéene ci réew mi ma teg sama tànk moo ci jiitu. Booba kenn, booba xamuma fi kenn. Naka jekk daf ma daan wax naan liggéey li ma yéene liggéeyal Cheikh Ibra Fall ci biir yow laa ko bëgg a am. Ndax firnde li rek mooy démb message bi ma yónnee daf ne ma dañoo war a gisawaat maa yow. Fekk moom ma di ko ziar, mu tontu dañoo war a gisawaat. Lii ma gisuma message bi ba gone yi ñëw di ma wax bis bi. Ma ne leen Cheikh, ñu ne ma Cheikh Moussa moom mooy ñëw ci bis bi. Ma ne leen ma xool gis message bi ma yónnee muy wax dañoo war a gise. Te fekk na booba gone yi ñëw di ma yëgal si lii. Ma ne leen yéen kay ki ma war a gisanteel ndekete kon mooy ñëw ci bis bi kon kay.
Wallaay ndeysaan.
Ma ne ko waaye nag loolu lépp rek Baye Assane dafa junj lu am solo. Te yéen ñii laa waxal, ndax man moom am na lu ma xam ci moom. Waaye bari na ñoo xamante ne bii dañoo ànd ak moom rek ci sëtu Cheikh Ibra Fall, deretu Cheikh Ibra. Waaye dafay baax dëgg-dëgg tamit nga ngeen xam mooy kan. Dafay am solo ndax mooy tax nga jàpp ba mu dëgg. Am na loo xam ne soo ko xamee doo ko xoolee. Kii Cheikh Moussa mii cër bu rëy la am ci Cheikh Ibrahima.
Wér na.
Ndax Cheikh Ibrahima maamam ci ñaari wàll. Ndax njare la bokk. Ndeyam soxna Mbeen Njaay ak maam Seynabou Njaay ñoo bokk menn maam. Menn maam. Maam Seynabou Njaay Mooy maam yi way juróom ki jur ay way juróom ak maam Seydi bu Njaay bokk benn baay, ndey ak baay, ndey ak baay. Maam Yaasin Njaay moo ko meññ te moom maam Seydi bu Njaay bokk ndey ak baay. Kon firnde la ci ne moom Njaay la bokk. Bi ci des mooy Sëñ Abdou Sakkoor mujj fi Cheikh Ibra, waaye sax wax na ko léegi, te moo mujj ci Sëñ Abdou Sakkoor. Te mag ñi dañ daa wax ne lu la mujj ci néeg gën laa ko. Sëñ Abdou Sakkoor itam gannaaw bi mu doonee doomi Cheikh Ibra Fall ba pare, daa amaat am ñaan bu rëy, ab cër ci maam Cheikh Ibrahima Fall boo xam ne ku bokkal Cheikh Ibra nangu la ko, ndax dañ koo fàgg te Cheikh Ibra ko fàgg. Dëkk bi Cheikh Ibra Fall waxoon ne damaa tànnoon ngir dëkk ko, tànnoon ngir jóor fa samay bagaas, tànnoon ko ngir li àggale fa sama liggéey. Sëñ Tuubaa ko woolu bi mu ñëwee Njaaréem 1912, ndox Ibra Fall jege si Njaaréem. Cheikh Ibra door a ñëw, boobu amul kër Njaaréem, kër yéen ma leen Fall la wàcc. Waaye bu du war a ndigal loolu, Cheikh Ibra Cees la dëkk. Waaw, te Cees la Sëñ Abdou Sakkoor gën a jamono. Cheikh Ibra sañ ci Cees wax ne sëñ Bay Loo mu ne Fall, mu ne ko ganaar ak njaboot kat fa mu gën a wóoru day denc ci cuujam, ne ko Cees kat barab la, wutal ma fi kër. Cheikh Babacar Lo dem dàkkal ko kër en face garas Lat Dior, terrain as stade Lat Dior. Cheikh Ibra da ko te ñoo tuxu ndax fii kat gànnaxi Iblis dafa fay jege nekk te boîte ya fa nekk ak fowukaay la Cheikh Ibra doon dal. Sëñ Bay Loo ñëw ba fii maam Ahmadou Bara Ndiéguène dëkk, mu ne ko gis naa fi suuf si yaatu. Cheikh Ibra jël gaalu xaalis jox ko Baye Ibrahima Kane, na ko dem leen ngeen jënd Cees kër. Waaw, mais biñ egsee ñu jënd kër gi, biñ jëndee kër gi delloo si waat xaalis, Cheikh Fall dem leen dolli. Ñu ñëw jëndaat pénc mi, ñu ñëwaat, maam Cheikh ne dem leen dolli doom, da ngeen ko soxla, yéen ko amee ci xël ga nekk to xël ga la Cheikh la bëggoon ñu ëmbale ko.
Xël ga.
Xël ga bëggutoon muy sone dimanche, muy sone kolos ba fay si na sone par dimanche la Cheikh la bëggoon ñu ëmbale ko. Cheikh Ibra Fall li may wax nii nag ci 1891 jàpp 92 la Cheikh Babacar Lo jébbalu ci maam Cheikh Ibrahima Fall ca Tassinère Gandiol. Boobu Sëñ Tuubaa dem ko ci géej. 1890 la jébbalu, 91, 92 coow la bëri Gandiol, ñu ne mu xaddam bu toll nii di yilimaan dëkk bi di jàngale kat magoon Cheikh Ibra Fall nag moo ko fekkoon ak mag ci saayir bi nan lay xëy xëy topp ci lu julli du woor. Coow la bëri Gandiol, coow la bëri, Cheikh Ibra toxal ko Thiès. Léegi nag Cheikh Ibra Fall gane si ko fa ba sàkkul ko ne ko sàkkal ma kër fii, wutal ma kër. Biñ demee nag ba 1904 nga xam ne ñaari doomam yu baax ñoo gane jamono, kenn ki Tasineer, kenn ki Gànjool, kenn ki Tasineer, kenn ki Ndànd, muy sëñ Mbàkke Xari Jóob ak sëñ Moodu Mbenn. Sëñ Moodu Mbenn ganee jamono Tasineer, sëñ Mbàkke ganee jamono Ndànd. Sëñ Mbàkke doomi Soxna Xari Jóob moom maam Asan Jóob ca Mbànd. Sëñ Moodu Mbenn da doomi Soxna Fall Mbenn mi nga xam ne ci loxol Demba War Sall la bàyyi ko, waaye ñoo xam boore mànga naa ko jox Cheikh Ibra Fall. Waaye Asan tudd na dooyi buur yi léegi danaa ci dégg. Cheikh Ibra Fall nag meet leen ñoom toxu si Thiès. Bi mu ñëwee dëkk ci kër gi, li ma wax ni 1904 la, daal di teen na xeexee doom Touba dëkk la, Njaaréem wanag la, waaye Thiès laa def muy sama bekk. Bàyyi Mourou Mbaye Issa Gees rey na ko ah Fall luy bekk, maam Cheikh na ko mooy ruq boo am sa biir nekk di ca def dund ba nga gën a fonk, na ko Thiès lay fale góor, fa lay xulli góor. Cheikh ba daal di dëkk Thiès. Bi mu dëkkee Thiès daan na xeexee doom, xanaa xamu leen ne su ma doon góor yàlla buy jeexal Thiès lay jeexale. Cheikh Ibra ko wax.
La ilaha illallah.
Daan ne doom ndaw lu bëgg a tënjël, maam Cheikh ne dëkkal Thiès. Daan naa xeexee bi ñuy Thiès dañoo bëri yërmande doom, daan ah Thiès neex nañoo leblente, neex nañoo fay leen bor. Cheikh Ibra dëkk Thiès.
Cey Thiès.
1904, 1905, 1906, 1907. Booy dugg ci kër gi, këru Madina Fall gi nga xam ne fa la xalif général de Baye Fall di gàmmoo, am na kàddu gooy gis ci sa wetu néeg càmmoñ mu daanu, mu doon néeg yaay Demba Sall.
Ndeysaan.
1908 am ñu ne 9 sa bàyyi gën a jamono.
Fekk lu jiitu loolu yaay Debbo Sarr am na diir ci loxol Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina te amu fa tut tànk. Ku tedd ki sëñ Tuuba Cheikh Ibra Fall daal di yónnee ci sëriñ bi ne damaa bëggoon ñu fàggul soxna si ak ñaan, ndax am na diir nekk na def na fi diir. Ku baax ci bindub téere jox ko ndaw la na ko takkal leen ko soxna si, mu takk ko ci ndigam.
La ilaha illallah.
1908 am ñu ne 9 sa wajur bu baax wa ñëw jamono. Cheikh Ibra Fall musta joxew tur, Sëñ Tuubaa koy joxew tur. Bàyyi mbekken xel ni moo ma ne ñu yónnee ci ku baax ki ne dañoo bëggoon yaay Debbo Sarr kat daa am tout tànk, ñu bëggoon ku Cheikh Ibra Fall bëggoon man doon sàkku aw tur. Ku tedd ki ne tekki leen téere ba ca tur sa soxna sa tur waa nga ca Abdou Sakkoor ci fa la jóge. Waaw. Ndekete Cheikh Ibra Fall summi ko ci sëñ Abdou Sakkoor. Da ko waxoon billaahi lazi bàyyi Cheikh kan moom ko wax ca xayaat dooyu bàyyi Modou Kan Duyoli moo ma ne sama bàyyi toog fii na ma Cheikh Ibra Fall toog fi njëriñ naa Modou Kan Duyoli ma ne Fall mu ne Modou Kan Duyoli ma ne Fall ba muy ñetti yoon mu ne ma maa ngi dem doom waaye danaa delsi waaye ngir bu ma delsi Abdou Sakkoor lay doon.
La ilaha illallah.
Waaw. Moo tax sëñ Abdou Sakkoor Fall, ah sëñ Mor Ndiaye toomu dara ko xam.
La ilaha illallah.
Moom mi nga xam ne bi Cheikh Ibra Fall yi ne ci kaw suuf, sëñ Mor di tarbiya Cheikh bi ci daara gépp daa beral sëñ Abdou Sakkoor tool boo xam guddi la ko daa bayal. Waaw. Keroog ba sëñ Abdou Sakkoor demee 1984, Baye Malick Ndiaye ma nettali na ma keroog maa ngi moom a ànd ñëw ci bis bi, mu taxaw jël micro daan na tuxuuma tuxuuma. Cheikh Ibra wax na ma fi muy njëkk wax ma fi muy mujj tuxuuma. Baye Mor Ndiaye toog koroog xaal yi bari na ba dañ ko tuxal kër Baye Mbeng Mbeng lañ ko yóbbu mooy suñu wetu kër Baye Mbeng Baye Mbeng. Sëñ Abdou Sakkoor ànd ak gannaaw Cheikh Ibra Fall Cheikh Moustapha Fall, gannaaw Cheikh Moustapha Fall moo leen ko fi ma sa wutu Cheikh Ibra Fall bay jëmmi Cheikh Ibra Fall ci kaw suuf. Te bi fi ñëpp di nekk la daa wax ne maay Cheikh Ibra Fall te danaa ko doon. Moo tax saa bu ma ko déggee téléphone rek benn baat laa koy wax, ah Fall danaa ko doon, danaa ko doon ba xëy doon.
Oh.
Bàyyi béykat xel ni moo ma ne ca Dëru Fall daf na dama bëgg tey ngeen bàkk ma sëñ sama si nga dégg loolu.
Kon nag mbokk yi, jotaay baa ngi noonu, wax dëgg Yàlla fees dell ak yërmande Yàlla sunu borom. Jotaay baa ngi noonu fees dell ak turu Yàlla, fees dell ak xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, waaye fees dell ak yiw, fees dell ak fàttaliku sunu sang ba Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, waaye rootaat bu wér a wér ci jëmmi Cheikh yi Ibrahima Fall Abou Rijal ba Sëriñ Moustapha Fall Ibnu Sëriñ Abdou Shakour Fall daal. Yàlla na nu ko Yàlla fayal, dimbaliwaat na ndaw ñi. Jotaay bi nag noonu la wéyee, ndeysaan, daal di tëjoo ci zikrullah, turu Yàlla wu yëkkatiku ba woo ci tuttànk yi. Ñu teewlu leen te daal di ñaan ba beneen. Asalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.